Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sénégalais yi ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyuwaat. Man la Amadou Touba Niane, commissaire aux enquêtes économiques, di président parti bi ñuy wax Mouvement politique et citoyen Wax Jëf, te garab ADS investir ko ci élection yi. Ci doxantu bi ñuy def nag ci biir réew mi, tey jii ñëw nañ foo xam ne biir Kajoor la, ne ci kaw tali bi nag, muy dëkk bi ñuy wax Ngaay. Ngaay nag dafa siiw ci nit ñoo xam ne bu dee personnalité, bu dee fulla, bu dee li ñuy wax contenu local, bu dee li ñuy wax préférence nationale, wala bu ñuy wax consommer local, ñoom yàgg nañ cee wone yoon. Mooy lan? Da ngay dégg ñu ne la dallu Ngaay, muy ay artisan yoo xam ne xaaruñu keneen, xaaruñu li jóge bitim réew, danoo gëm seen bopp, ñu ñëw fas yéene taxawal li ñu taxaw. Boo ko xoolee fii yëpp ay barab la yoo xam ne ay doomu Ngaay ñoo ci liggéey. Dàll yi ñuy defar nag day dem fépp ci Sénégal. Kilifa yi dañ koy jënd, di kilifa diine yi, di kilifa aada yi, di waa nguur gi, ñëpp soxal na leen ndax seen qualité bi ci am, dëgëraay gi ci am. Waaye nag mel na ni secteur la boo xam ne am nay jafe-jafe tam, ndax mel na ni buñ ko fullaaloon ba léegi, kon li ñuy importer ci dàll mu jóge bitim réew dana néew lool, ndax xarañte gi am na fi. Li nga xam ne mooy li fi des mooy ñu dëpp leen doole, dëpp leen doole ci tey jii mënuñ concevoir dàll yii ma yor nii mbaa dàll bii ma yor nii, muy dàll yoo xam ne yu rafet la. Boo sànnee sa bët fii, dàll yi ay xeetu dàll yu ne la rafet na, waaye talon mënee su koo am ci biir réew mi. Talon yi dañ koy importer ko ci Chine. Réew mu toll ni Sénégal mënul am talon yoo xam ne yi ñii fi leen koy jëlee ci biir réew mi. Yaakaar naa ne loolu jafe-jafe la boo xam ne warees na leen koo saafaral, ndax ñu ngi koy wax. Ñaareel ba mooy ku wax dàll wax matière première. Matière première nag mooy loo xam ne munta ñàkk ci industrie, waaye munta ñàkk aussi ci artisanat. Ñu gis ni der yi nga xamante ne dañ koy am muy jóge ci màggal, jóge ci màggal yi, jóge ci gàmmu yi, jóge ci cérémonie yi, loolee lépp day génnaat réew mi dem bitim réew, ñu exporté ko, defar ko foofu, door a ñëw fii jaayaat ñu ko lu cher. Loolu nag yaakaar naa ni jafe-jafe la boo xam ne warees na koo saafara. Loolu lépp buñ ci boolee nag formaliser leen, fexe ba ñu am ñoom registre de commerce, NINEA, dana tax ba ay financement yomb ci ñoom. Yaakaar naa ni loolu tam ay préoccupation la yoo xam ne assemblée daañ fa soxla ku mel ni noonu Wax Jëf.